Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, tey julli di sëlmal suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel suñuy mbokk jullit ci weeru Ramadan al mubarak bi nga xamante ne Yàlla may nañu ko fekkee. Di ñaan lépp luñ ci def mu bari mu néew, Yàlla na ko Yàlla nangu, su ko nangoo Yàlla na ko ful ci kem mbaaxam ma, lépp lu ci rëcc rëcc Yàlla na ko Yàlla jégal. Mbokk jullit yi, tey ñoo ngi dikk ci benn tontu bu gàtt rek bu ñu bëgg a yëkkati jëmale ko ci seen naswaay. Suñu siiwee ne moom Ramadan moom dafa mel ni moom ci la seytaanam yi jóg. Xam nga moom seytaane boppam la. Weer woo xam ne su xasee ñëw, waykat yaag, borom mitig yaag, làmb yaag, xàmb yaag, seetkat yaag, ñépp arrêté na. Même ñi nga xam ne dañoo tële woon dem jàkka, jàkka yi day fees dell. Xam ne daanaka weer la bi nga xam ne Yàlla da ciy jéng seytaane, ub ci buntu safara, ubbi buntu aljanna ba mu ne ŋàpp, xam ne dugg ci day yomb lool, buntu safara ba mu ne ràpp, nga xam ne dugg ci day jafe lool. Moom daanaka siiwee nañ ko weer wi moom su jotee rek faa mu wax li nga xam ne daanaka xamuñu lan la, xamuñu yëngal xolu jullit yi la, xamuñu lan la, waaye daal faa mu wax ci toj toj ngóor si. Mu doon mag mi nga xamante ne mag mu yar boppam la, mag mu xaw a ñàkk kersa la, te ay waxtaanam bëgg na loolu di waxtaan di tudd awra. Soo ko woon tey di ko laaj banaana bala pom bala lu jëm ci orange bala ataaya sax, dana ko dévier ci mbirum góor ak jigéen. Kon feebar la. La muy tegtale nag, at yi mu làkk dafa mel ni li mu mënoon mënatu ko, waaye léegi ci làmmiñ bi la koy mottalikoo. Day mel ni mag ñooñu nga xam ne ay ancien mbër lañu. Léegi bu mbër yi tëggee ndënd yi di jaayu di bàkku, ñoom mënatuñu bàkku, waaye fa ñu toog la ñuy toog, nga gis mbagg yay dem. Waaw, moom noonu loo mel ni looloo ko dal, mënatu ko, waaye léegi daanaka lu ci ëpp ci làmmiñ bi la koy waxee. Kooka nag yëkkati kàddu ne wax la mu wax ci Buxaari, daa di tuumaal ginnaaw Alxuraan téere bu gën a wér, mbaa ñaari téere yu gën a wër seen aima ya nga xam ne ñoo ko taalif. Mu wax ca ñoom la mu wax ci ñoom, te moom mooy la fa nekk ci ay hadis yëpp ay kàcc la. Loolu wax dëgg Yàlla, mbokk jullit yi, lii wax ju rëy la. Jullit yépp nee na leen seeni koor wérul, seeni julli wérul, seeni détaayu azaka wérul, seeni tawaaf wérul, seeni itikaaf ci jàkka wérul. Ndax lépp lu Alxuraan junju rek, hadis moo ko faram-fàccee. Moo tax ñu ne waxi Yàlla, pirib yenant bi, dégg-dégg saxaaba yi, mooy Alxuraan, sunna ala fahmu salaf. Kon da ko tuumaal. Kan mooy Buxaari? Kan mooy imaam Buxaari Muhammad ibn Ismaayil? Buxaari wulida yatiiman, ba muy juddu baayam faatu na. Buxaari juddu gumba. Yaayam toog di ñaan, di ñaan, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba tëdd nelaw. Gént baay Ibrahima alayhi salaam ñëw ne ko: tëb sa borom dellu, sa borom bi delloo na sa doom ay gëtam. Mu ñëw fekk Buxaari di xool. Xale bi nekk lu tuut, lu jaar ci nopp yi mokkal na ko, lu mu teg bët mokkal ko. Xol ba daa mel ni lépp lu tegu ci bët ba, Yàlla da koy bind ci xel mi. Ku mel noonu, état très jeune, nga la nga làq ci xam-xam, nga xam ne jàngi na ba ñëw sax ay borom xam-xamu dëkkam di ko testé. Jël chaîne hadis yi, mooy li ñu ne as silsila, càllal bi nga xam ne daanaka chaîne de transmission la ko tubaab di wax, nga xam ne diñ kaa jaxase, jël càllale hadis bi yóbbu fee, jël ci fukki seen fukki góor, ku ci nekk yor fukki hadisam, fukki hadis bu ne ngeen jaxase càllala yi. Ñu woo ko mu toog, ku ko laaj mu ne xaw ma, ku ko laaj mu ne xaw ma, ku ko laaj mu ne xaw ma, ñu tàmbalee sikki sàkka ndekki ñee borom xam-xam, ñu koy laaj muy ne xaw ma. Ba mu eggee dafa jël hadis yi génnee ko, càllala bu ne mu delloo la sa hadis ba pare, yamu fa, Waaye góor ñi ci seen bopp day ne diw, nga ne ko naam, mu ne yow yaa yor càllal la kële, kee yor sa càllal. Diw mu ne ah, mu ne ko yow kee moo yor sa càllal, yaa yor càllal kee. Noonu la ko def ba delloo. Xool leen, te virgule amu ci, amu ci njuumte lu toll ni virgule amu ko ci njuumte. Ku mel noonu yow nga taxaw wax li nga wax ci moom. Kan mooy imaam Buxaari? Imaam bu mag nee na Buxaari gént naa gis yenant bi di dox, Buxaari ne ci ginnaawam, fu yenant bi teg tànkam mu teg fa tànk. Bon, yii ma lay wax du ay imaam yi nga xam ne dañ leen di may ay fukki dërëm ak di tooyal seeni ceeb pour ñuy fal def ay diine. Ay imaamu aadil yoo xam ne di ñoo boole xam ak suur, di ñoo boole xam ak dëddu. Mbokk yi, imaam Buxaari bés dafay tukki dugg ci géej, benn waay buy
صل على محمد، صل على محمد.
Ne ko ñaata nga yor? Mu ne ko yor naa nangam bu teg. Waa ji toog ci géej gi ba ci kanam di xool Buxaari, Buxaari di ko xool, mu jékki-jékki rek mu ne man de sama xaalis daf fee réer, dañu fay jël sama alal. Gaal bi tàmbalee di am sikki sàkk, borom gaal gi tàmbalee di bëgg a wàccee nit ñi pour visiter leen. Buxaari jël li mu yoroon yëpp sànni ci géej gi. Li mu yoroon ci xaalis bi da ko sànni ci géej gi ndànk, kenn yëgu. Ñu visiter Buxaari, fekkuñ ci moom dara. Waa ji ne ko yaa ma ne woon am nga nangam. Buxaari ne waa maa la ko waxoon, waaye bu ma gisee dangaa bëgg a takkal sama der, man du ma wattu hadiisu Yonent ba pare dina ñu may tuumal càcc. Moo tax li ma naroon dundee ma dee ak xiif moo ma gënal ma yor xaalis bu may lekk fekk ñu ma tuumal càcc, damay garder hadiisu Yonent. Xool ku mel ni kii mooy imaam Buxaari. Yaakaar naa nag lu njëriñ ñëwul day lore rek. Lii mu wax Buxaari, ñu ñëpp diñ koy delloo ci aaya jooju Yàlla jox inna kafaynaakal mustahzi'in. Yàlla dafa ne Yonent bi fegal naa la kokkali kokkalaakoon yooyee. Wala maa déggu ngeen ma, ma ne Yonent bi Yàlla da koo fegal kokkali kokkalaakoon ya. Buxaari Yàlla fegal na ko kokkali kokkalaakoon ya. Mbokk jullit yi, kii mooy Buxaari. Faatu bu doy waar, 256 ci la Buxaari faatu. Atum ñaari at, 200, atum 200 ci gàddaay gi ak 56. Buxaari jour bu mu faatoo, benn imaam nee na gént naa gis Yonent bi ak ñu ko jege ñu taxaw, ma ne leen, ma nuyu, ma ne ko yow mi loo fii def, looy taxaw fii? Mu ne ko maa ngi fii xaar benn waay bu ñuy ne Muhammad ibn Ismail ak Buxaari. Nee na ma dem dëkkam, heure bi ma gént gént bi ak heure bu mu faatoo benn la. Mbokk jullit yi, kii ndax nit ku tekkiwul dara mën na kaa takkal? Nit ki nga xam ne waxuma la nit ñi, waaye sa famille sax nattu nga ci ñoom. Bu doon ku bokk ak mbokk mën nga kaa dagg ni ngay daggee saako ñu jël sànni, kon moom ñu dagg ko sànni, ndax tekkiwul dara. Mbokk jullit yi, moo doon nit ki nga xamante ne loo ko wax li gën a triste ci wax ji, foo ko laajee mu ne la demal ci Google, tàppel Google. Mag mu toll ni moom, mbokk yi, xool leen ko nu mu jegee dee. Mag mu toll nii, ñàkk am personnalité, ñàkk fayda, ñàkk worma, ñàkk teggin, rusul, jombul, bàyyiwul xel ay doomam. Ñu ko gën a tuuti ci at sax am na yoo xam ne jombale nañ ko seen bopp ndax seeni doom. Waxuma la ak moom mi nga xam ne tey bu ñu la ne woon faatu na tey sax doo ko weddi. Mu nekk nit ku ñàkk teggin, nit ku ñàkk xorma. Waaye mbokk yi, man dama ciy dellu dolli lenn, mooy moom ci boppam jàjj nañu ko. Lan lañuy jàjjee? Mooy nekk tey jëfam ji mu def jàjj na. Neen yéen jullit yi, ñu ne ah, mu ne jàngal leen seen bopp ahlul hadis. Na suñu doom yi xam kuy Buxaari, nañu xam Muslim, nañu xam Nasaa'i, nañu xam Daarimi, nañu xam Ibnu Maaja, nañu xam Abu Daawud, nañu xam Ahmad, nañu xam Malik, nañu xam Saafi. Ndax bu ñu jàngalu suñuy doom ahlul hadis, muhaddisun yi, kàccoor dana bàyyi ba ñu dee mu ñëw sikki sàkkaloo suñuy doom ci ay nit yu baax. Kon lii jàjj na li Yàlla ne laa tahsabuhu sharran bal huwa xayr. Bu leen ko jàppee lu bon, waaye jàppee leen ko lu baax la, ndax danañu jàjj tey ñun ñëpp ñu laxasaayuwaat jàngaat muhaddisun yi, ñun ñëpp danañ laxasuwaat jàngal ko suñuy doom. Ndax ku la sikki làkk sàkkaloo ci sunna Yonent bi, bu yàggoon mu sikki sàkkaloo la ci Alxuraan. Ndax benn wàññi boo gis benn lay tàmbalee, te kullu kabir qabla sa saxiir, lépp loo gis mu ngand tuuti woon na, dañ ko négliger. Dégg nga? Kon mbokk jullit, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci yu mel nii, Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, Yàlla nañu Yàlla wattu suñuy hadis.
Képp ku mel ni Imam Buxaari, moo xam Malik, moo xam aimatu salaf, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Ndax Yàlla ndab bu muy tànn pour denc ci xam-xamam du ko def ndax daf ndab bu ñàkk fayda. Moo tax Yàlla protégé na leen, Yàlla protégé na leen. Ku ci mel ni Ahmad, même ña ko doon dóor wax nañ ko, wax nañ ko, nee nañ la xat sadaqa qawla Ahmad fi haza imaamu ahlu sunna fi zamani. Dégg nga ci Ahmad, Yàlla dëggal na waxam ci bésu tey, ndax doon na qulu li ahlil bidaa baynana wa baynakum yawmal janaasa, wax leen ñoon bidaa suñu diggante ak ñoom mooy bésu janaasa. Janaasa ahlu sunna day fees del, janaasa ahlu bidaa ñaar ñi ñoo koy pamte pamte sang ko, ñun dañuy bañ buuxante bi gaañ ñi. Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla jàmmal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول؟ بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.